L'essentiel mooy man wóolu naa leen te man garanti naa leen di ngeen ñëw.
Waa léegi li ñu wax ñoom suñu gisee Sénégal nan am droit wax.
Léegi ñoom li ñu wax nii, ñun bu ñu gisee Sénégal, nañ ñëw jàkkaarloo ñun ci émission bi, ñu toog, ñoom ñu toog.
Waaw. Waaw, voilà, bu ngeen ñibbisee rek invité naa leen, invité naa Ñaaxarañ ak Petit.
Comme tasal nañu ba pare. Waaw, non, ñii duñu ay gor quoi bu ñu
En kay ay gor lanu de, ay gor lanu. Yow tamit di yàqul dara, neex na ba dee di.
ku ci nekk maa ngi sama.
Neex na ba dee nag. Bàyyi leen noonu. Bon, léegi sama invité.
Ah, du ñu ëffal Jackson mii.
Voilà, parce que man li ma jaaxal, Jackson Bombardier la jël.
Dëgg yàlla man
Bombardier man.
Bombardier men. Jackson mën na ci Bombardier daal.
Numéro 2 wala 3 bi.
Numéro 1. Waa Jackson, nuyu naa la.
Oui.
Yow Jackson, looy wut ci Bombardier?
Père, du ma si wët pour daan ko.
Ndax mën nga ko daan?
Est-ce que diisul?
Non, diisul, luy diis ba mu lan lay diisee si man. Diisul.
Ah, Simba de la ti ni ko ànd seeg.
Waaw. Te ñu ko fi daan du nu ñu ndaw.
Simba daal.
Rëg rëg ko fi daan.
Franc.
Ak Francky.
Père, man demee du ma ku ndaw.
Toll nga dimension boobu.
Waaw, toll nag si naa fu ñu nekk ak ñu ko daan ñoom tamit ëpp luñu ma dara.
Est-ce que Bombardier toll na foofu?
Ah, xam nga làmb léegi nag, làmb dafa neex. Wax dëgg yàlla, làmb ji léegi ku ci nekk nooy tegee sa xaalis génn ci. Mais est-ce que bëreeg Bombardier Jackson mérite la? Fi Bombardier toll te nga xam ne dafa laaj dérogation. Mooy jeexal na moom. Mooy ñaan dérogation pour ñu may ko benn durée pour mu mën a sortir par la grande porte. Te est-ce que boo daanoon Bombardier mérite la?
Waaw, làmb moom ak lii ñoo ànd quoi. Làmb da ngay daan say morom, daan say mag, daan say rak.
Daal say maam.
Waaw, yëpp mën na nekk.
Ok.
Peut-être làmb ji ñun nekkoon suñ choix sax, mais nu mu demee rek moo tax mu taxawee noonu. Waaw, te daan ko tamit ñun am na fu ñuy yóbbu quoi. Gëm nañ loolu noonu.
Est-ce que gëmuloo?
Bombardier tamit Bombardier champion la, def na fi lu nekk.
Waaw, d'accord, def na fi lu nekk Jackson, loolu lépp baax na, daan na fi diw, daan na fi diw, daan na fi diw.
Waaw.
Mais est-ce que li valable ci Francky? Man bu ma leen gisee dafa mel ni que làmb ñoom ci schéma lañ ko teg. Mooy Franc fii la jaar, tak tak dal fii. Omar Kane Reug Reug fii la jaar, tak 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 def lii.
Yow da ngaa bëgg kii bu daanee Bombardier day laaj Franc.
Mais est-ce que ça sera le cas?
Mais bu
Moo tax man la, est-ce que seen calcul du leen nax ñoom?
daanee Bombardier, day bëri Franc wala mu bëri Reug Reug.
Ah.
Gëmuma loolu.
Eh mais attends, kii.
Ah, mais ñooñu moom lañ daan déclenché.
Ah waaw, mais est-ce que ça sera le cas?
Mais xam nga li problème, man li may laaj Jackson mooy combat bi am na positif, am na négatif. Mooy ndax Bombardier erreur bi mu def ci digganteem ak Franc def ko ci digganteem ak Reug Reug, ndax bu kuur ci fii ci kanamu Jackson.
Ay waay, Bombardier du rectifier dara ci kanamu xale bi.
Loo bëgg wax, Jackson da koy daan?
Non, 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 mais écoutez, xam nga, non, non, non.
Kan Bombardier? Ah si si, man di ma naan wax ñooñu ñoo mën Bombardier, booy bi dama koy xalaatal, est-ce que mën naa daan Bombardier?
Ah, baax la.
L'histoire nous donnera raison. Dama ne man li ma gëm man,
Waaw.
tey su ma doon teg ci kii laay teg. Mais est-ce que daan Bombardier ak apport ñoom biñ ci xalaat ci wàllu schéma, est-ce que ça sera le cas?
Non daan.
Mais palmarès la de, palmarès la ci moom ah.
Jackson dafa non, d'accord, waay waay
Palmarès la de, Serigne Ndiaye Bombardier miin na Géejawaay de.
Palmarès la ci moom ah. Maa daan Bombardier.
Ak miin Géejawaay.
Mais nga gis Bombardier ak ni mu ko sutee, gën ko yaatu, am taxawaay ci biir géew. Mais Jackson ban stratégie la war a mën a teg ci diggante ak Bombardier sañ-sañ bi mu am ci biir géew, te balaa ngaa bëri moom faaw nga xeex ak moom? Jackson ban stratégie la war a teg foofu?
Ayca, bàyyi ko mu tontu.
Waaw, làmb mooy li ma wax rek. Ñun moom peut-être xam nga làmb day am wërsëg la si amaale quoi. Mais man sama génération, man gëm naa lu ma def sama génération defu ko. Peut-être nag xam nga ñàkk wax beeg ñàkk coow làmb des fois parfois da lay yóbbu fenn. Mais man Bombardier instant bi amul lu ma ëppalee, du doole, du fitu làmb, du dara. Peut-être nag moom ma jiitu làmb. Mais man am naa gëm-gëm bi, waxuma la daan sax, daan bu gaaw mën naa ko def. Waaw, du question du ay
Ni muy def ci kaw gars yi, arbitre mu dagg jéggi ñëw sa kaw.
Est-ce que mën nga takk
lu may wax Bombardier sax, man bu may bëri Bombardier du ma ne di naxante, di wéeri wéeri, di def gauche dem droite. Arbitre day suula ma dox si kawam, tàkk si kawam. Doo ko dañuy daje, man ku ma mën di bëri dañuy daje.
Et kon est-ce que xam nga ne da ngeen di daje?
Bombardier du ma ko may gauche, du ma ko may droite.
Bombardier yaa seex lay def ci booy bi jàpp ko daal ko.
Waaw.
Gis nga man samay wax jali muus la.
Waaw. Man na newoon naa Franc moo mën
Oh
Moom tey
Bombardier.
âge
foo ayee tey?
Reug Reug moo mën Bombardier.
dama ni bu ñu dalantee nga xam ne xale bi
Waaye Jackson pour man am naa ci xel ñaar.
Man moom sama
ko ëpp doole.
Maa nga man foofu.
gis-gis mooy Jackson li ma wax rek, Bombardier dafa gën a yaatu.
Xam nga leen Bombardier de.
Est-ce que Jackson mën na takk Bombardier ci biir géew?
Woohoo,
Est-ce que Jackson mën na bëri Bombardier ci biir géew par rapport ak ni mu la sutee ak ni mu la gën a yaatu ëpp la, mën na ko bëri, mën na ko manœuvrer ci biir géew, fàq mu rëpp? Est-ce que Jackson mën na loolu?
Mais man moom sama carrière ay wax yóbbuwuma, xam nga ay négocier yóbbuwuma fu ma nekk.
Waaw, loolu dem na, loolu dem na.
Yàgg naa am comme genre yee man mën naa lu raw loolu ba baax ma
Non, li ma la laaj laa wax, dama bëgg a mën nga ko def Bombardier loolu?
xam nga bay bal
lu raw loolu mën naa ko def samay pexe daal.
Wax laa la wax de.
Waaw, dégg naa wax ba dégg naa la bu baax.
Nekk ci
Ah, ki ne da nga am question. Mu ne ko.
Fallou nee na la moo tax nga jël Bombardier.
Waaw.
Waaw, Bombardier mooy lu ma wax rek, grand champion la, xam nga, ndaanaan def na lu nekk te war naa mën bëre ak moom quoi.
Da nga bëgg bëreek moom am fu mu la yóbbu.
Waaw, su bu ma bëgg a bëre moom pour daan ko am fu ma yóbbu. Waaye bëgg naa loolu noonu.
D'accord.
Xam nga, man dama gëm ne Jackson, il est sous risque HBK. Jackson dafa am ci ñaari combat yi mu jógee. Digganteem ak Sokh, na nga ko waxee keroog, Yàllaa ñëw. Nga jëlaat défaite sa diggante ak Lac Rose. Si toutefois que Bombardier battre Jackson.
Waaw.
Parce que Jackson toujours damay delloowaat la ma doon wax démb, dafa nekk ci benn dëkk boo xam ne dafa am zone de turbulence, maanaam mën naa wax ni c'est une zone balkan, mooy dafa dëkk dëkk bu mel ni Géejawaay. Tey bu jëlee 2 ans ci ginnaaw ni mu doon briller biir Géejawaay ak 2 ans yii ñu Yii, voilà, yii ñu passé, am na ay concurrents yu juddu.
Yu mujj. Yu juddu biir Géejawaay.
Géejawaay bu Caat Daouda Fall nekk, ëppoo ko fa mbooloo. Géejawaay bu Ñaabu Ndaw nekk. Géejawaay bu Ndigal nekk. Géejawaay bu Caatu Waalo nekk, maanaam.
Ak kii toog.
Ah voilà, ak ay Fils de Balla. Tey bu njëkk, l'additif de Fils de Balla, c'était Jackson. Xam nga si yaa mooy comprendre âge bi gars yi. Tey Jackson daal Bombardier dafa am benn repositionnement bu mu ko jox sax ci kaw Fils de Balla.
Ah non, day daal di nekk ci kanamam.
Ah voilà, maintenant.
Parce que day taxaw ni Balla Gaye.
Combat la boo xam ni Waaw, statistiquement peut-être baax na peut-être.
daan Balla Gaye, ma daan Bombardier.
Mais am na ci aspect yu bëri yoo xam ne mën na nekk combat bu yàq pour man. Kii fi mu toll ci làmb, booy yi gën a saf ci làmb, ëpp mbooloo ci làmb, ëpp kasu ci làmb, kenn teewu ko ci. Pour man sama gis-gis, dama gëm ne que dafa daw booy yooyu pour wuti lu gën a yomb.
Est-ce que kon Mais doxoon na, yow kan la doon dox?
Lu gën a nooy.
Non, kii am na ku mbay guy gi
Non, mbay gi sax moom mujj quoi, sama ko maamoon mbay gi. Mais man père, man bu ma daanee Lac Rose, dama def comme naan gàddaay. Man toog naa 3 mois yoo xam ne dugg ma Waaw, bi ma Lac Rose daanee.
Bi la Lac Rose daane. Waaw.
Toog naa 3 mois yoo xam ne nekkuma Dakar.
Lu tax Lu tax nga gàddaay?
Parce que dama am lu ma metti, xam nga.
Warul daan.
Non, war na ma daan parce que champion la. Mais xam nga rek, man moom dama ragal gàcc. Toog naa 3 mois yoo xam ne nekkuma Dakar, mais ci 3 mois yëpp laxaat mi ngi dox combat bu nekk boo xam ne loo xam ne combat boo xamante ni lu logique la quoi. Mais booy dox, dox nañ sama combat Quench ba sonn mille fois.
Coins bañ.
Mu bañ. Ñu dox Moussa Ndoye mille fois, mu bañ.
Moussa Ndoye bu Faas.
Moussa Ndoye bu Fass, waaw.
Moussa Ndoye bu Yaraax.
Bu Yarax waaye.
Waaw, bu Yarax.
Mu bañ. Dox fi ama neex, mu bañ. Xam nga ñooñu, man ak ñoom combat logique la woon quoi, ñu war a bëree. Mais bu ñu doxee sama combat, duñ dox, amul benn raison bu buy tax ñu naan bëriwuma ak Jackson. Dinaan carrément duñ sax waxaale bëriwuma ak
Mais déggoo woon nga ak Albourakh ba ngeen jiboo ci ay principe.
Xam nga tey
parce que manager rek war a récupérer xaalisam. Vrai ou faux?
Non, taxawal ma expliqué la. Mbay gi, man ak moom combat bu ma war a tax lu tay yi sax du dem, mais man Abdoulaye Ndiaye mooy sama kilifa.
Mais Albourakh amoon ngeen ay accord pour war a bëre sa combat?
Maanaam bu leen ma delloo si ay ginnaaw ay détails.
Non, mais ñu dañuy laaj rek.
Non.
Non, ñu dañuy laaj. Xam nga Jackson fii boo fi toogee moom dañ lay laaj.
Mais man du ma delloo si ay détails yoo xam ne si ginnaaw la nekk.
Non, du détail, c'est des questions.
Non, mais
yoo xam ne tu réponds ou bien tu ne réponds pas.
Mais déglu ma la.
Mais quand même amoon nga accord de principe ak waa Albourakh.
Exemple laa bëgg xam. Man
La moo tax bëri loo Albourakh? Da nga bëggul bëre, da nga bëggul bëre Albourakh.
Mais Jackson xanaa préparé avant nga ñëw fii ci plateau bi jàkkaarloo ñun. Yoo xam ne dañuy doog a tàmbali rek.
Jox ko newee li bàyyi.
Jox ko néew li mu naan wala nga naan ndox. Lii yow.
Est-ce que dawul combat?
Ñun commencé guñ sax, ngay commencé yéeg nii.
Combat contre Mbaye.
Ah mais Jackson, comme ma tàkkee foo jëm?
Non, Wala lii moo ci, wala lii moo ci.
Mbaye Gouy Gui. Eh non, mais kii warul ragal mbay guy.
Mais dafa ñoom dañu wax âge
Waaw, loolu xam nga loolu.
Non, âge,
dañu wax ak Albourakh d'accord ak moom ci cachet ba dara desul lu signature, ñoom ñu njuy.
Dem jëli Bombardier.
Dem jëli Bombardier. Loolu tax ma laaj ko lan moo tax.
Mais moom son manager, c'est Abdoulaye.
Waaw, léegi lan moo.
Ah, te Abdoulaye mi ngi ci.
Non.
Gaston.
Loolu professionnellement warul justifier loolu.
Mais loolu la.
Mu waru ko justifier.
Mais kii am na lu mu la tontu, mais moom damaa jàpp ne moom tey jii boo ko laajee loolu, moom yow li mu war a teg sa loxo sax te lu gën a nooy mooy proposé nañ ma mbay guy gi, mbay guy gi mii mën naa bëri moom, jàpp ko du ma ko daan ko. Waaye damaa gis loo xam ne su ma ko daanee daf may yóbbu ci beneen porte bu bokk bu ma mën a daanee mbay guy gi.
Dimension.
Non père, gis nga kii maanaam.
Ah te man mbay guy gi sax li ma waxoon mooy Jackson a gën a neex a duma, moo gën a neex a daan.
Ku la ko waxoon?
Mbay guy gi borom Dakar.
Ah, mbay guy gi de borom sañ-sañ la.
Ah, borom Dakar.
Non, mbay guy gi père, mbay guy yéen ñëpp xam ngeen mbay guy maa ko mën aller retour.
Kan?
Mbay guy yéen ñëpp xam ngeen maa ko mën.
Mais Lac Rose wane na la.
Tam expliqué rek.
Lac Rose wane na
Lac Rose, Lac Rose amul lu mu wane sama fay.
Défaut.
Lac Rose amul lu mu wane sama fay.
Mais si wane na say défaut.
Lac Rose la wane si man. Lac Rose maa ko dóor, maa bëre, maa daanu.
li ma def lu mu doon.
Seetaan ngeen combat bi.
Li ma def lu mu doon.
Waaw, dëgg la, moom Lac Rose champion la. Daan na ma te Nangul naa.
Non, champion la, champion nga. Mais Wane na say défaut.
Ban défaut la ma wane?
Mais si weer na la.
Léegi Jackson, bi nga bëreeg Lac Rose yow ba pare, lan nga ci jàngatee?
Non, bu ma bëree Lac Rose ba pare, moom benn jour daje na stade mu conseillé quoi kii.
Buur.
Buur.
Waaw.
Mais bi ma bëree Lac Rose ba pare, conseil am boobu noonu laa xalaat te loolu moom moo nee dëgg.
Mooy lan? Lan la la waxoon stade?
Dana ma gis ne ma: Jackson, fi nga toll nii ñëpp xam nañ am nga fit. Ñëpp xam nañ jàmbaar nga, mais allure bi nga daw si làmb foog nga wàññi.
Dafa bari.
Dafa bari.
Effectivement.
Foog nga wàññi ko pour fi ngay dugg.
Ku la ko wax?
Man sàppali.
Buur moom ma ko wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg ni ma allure bi ngay daw dafa bëree, foog nga wàññi allure boobu. Mais bi ma Lac Rose daanee laa xam ne waxam boobu dëgg la quoi. Parce que Lac Rose xam naa su ma ko bëroon si cons rek du ma yëngal. Mais dama ñëw fëggu jeunesse ak gëj a daanu, xam nga.
Non, c'est-à-dire da Da ngaa fàtte Lac Rose.
Xam nga yàkkamti quoi. Wala fàtte ma ko sa père, xam nga.
Parce que mbër day
man sama combat yi ma bëree 17, man 17 combat laa bëree. 17 combat yi boo ko boolee ba du 5000, man ay 26 secondes laay bëree. Ay
Mais Non, ah Bécaye, Jackson dafa toll benn période boo xam ne moom xamul ban période la toll.
Loolu moom moo indi woon problème.
Ah.
Loolu
Ah, Jackson dafa toll période boo xam ne nii ci làmb moom ci moom ban période nga toll.
ay waay,
Xamu
moom mun la ko wax.
Xamu ko.
Ndax làmb ñett la: da ngay toll ci bëri pour wane sa bopp. Da ngay toll ci bëri ngir ràññee yenn champion yi pour mën a toll ci jaay sa image pour bu ñu lii produit bi jar nga mën a jar.
Jàll dem.
Léegi nag gis nga période li nga bëri ci sa carrière yëpp, li nga mës a bëri yëpp baaxul, yaa ngi doog a dugg ci làmb. Tey jii combat yi ngay bëri ci sa carrière yëpp, ñett yi ñoo lay topp: stratégie, tactique ak consigne. Dama dégg sànq nga wax benn baat boo xam ne nii bëgguma nga bëri ko Bombardier.
Muy ban?
Li Bombardier ASBK di màgget di màgget di màgget màgget.
Kii ko mën. Kii ko mën.
Am na naax boo xam ne nii am na naaxam boo xam ne nii ak alir boo xam ne dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Wallaahi. Naax ak napp naax ak napp ak supp ak
Waaw, même ma ñëw.
Mais nag bu bëreewul la mu bëreeg Lac Rose mu peut-être mu am ci dara.
Xam nga lu may bañ, xam nga lu may bañ, xam nga lu may bañ.
Non, kii li mu bëri juum, li mu bëri juum. Li mu Ah, ci carrière
Jackson day dóor gauche droite boo xam ne day ñëw. Te Bombardier dooleem fii la nekk.
dafa bari.
Te li muy te saa buy ñëw ci biir làmb, fukk lay ñëwee, sañ-sañ lay ñëwee.
Sañ-sañ bu metti ak
Waaw.
Ay combat am yëpp daf ko yàqamti. Digganteem ak Digganteem ak Sokh, digganteem ak ki dëkk Caaroy Géej, ah, Ahmed Dem.
Même Sokh.
Yooyu yëpp, coow yooyu yëpp, loolu moo ko indi. Mooy ay combat am toujours dafay bëgg jeexal vite fait combat bi, te dafa am combat yoo xamante ni da nga war a am lecture ci biir géew. Mais tey jii dugg kii nga ci mbay guy gi ñëw ci Bombardier, parce que Franc daan na Bombardier, jël na Bombardier daan, Reug Reug jël na Bombardier daan. Ça ne va pas dire que ni mbay tey jii Jackson dama war a jël Bombardier, dama ko war a daan parce que ginnaawam dafa neex, ñi ko daan ñëpp dañoo am yoon ci la.
Mais da koy daan
Non, fan nga teg ni da koy daan?
Ki ne
Moom Gris 2 duñ toog 2 jours taxawul.
Ah.
Cheikh Tidiane nee na ma laajal ko buur ndax fan nga teg ne kii mun na daan Bombardier, ndax Bombardier da nga gis doole bi ne dafa des ba léegi wala dafa màgget?
Dama lay wax wax ju leer. C'est ci logique boobu laa mës ne. Sunu champion yi fi nekk, dañ leen di exister virtuellement ci xel.
Waaw, ñu mag ñi.
Waaw, mais newatul.
Gis nga booy bii xale la, âge bu tuuti.
Jackson.
Bu ñu bëree woon 10 combats.
Kii Bombardier war na ko mag ay ay 20 ans.
Bés bu ñu 40, 30 ans.
Ah, Bombardier faalul kenn.
Ooy waay. xam nga Xam nga âge.
Waaw, loolu la nag.
Bombardier faalul kenn.
Keroog ba muy dajeeg Franc.
Waaw.
Fii la ñu toogoon. Ñu naan bu moytuwul bu jëlee coup Bombardier man la dara du Man la dara du xew.
Day dox jëm ci kawam.
Bu ñu jàppantee kii daf koy daan, c'est ça la réalité. Te kii il a intérêt.
Bis bu bis bu jëlee coup
Ndax fi mu ne nii ma ñëw bay bala du jël dara, du jël dara.
Ah, Bombardier ngay woote de.
Na woote, na ñëw.
Caaxaan de.
Na woote.
Bombardier ngay woote buur.
Dama ni
Ku Bombardier.
Ana Bombardier?
Xaaral, coupé na, dina ñëwaat léegi.
Na ñëw bom ñëwal.
Ku boobu kay Ma ni kii daa am intérêt, xamul ndax géej waay daa am patron xale bu bees bu ñuy wax caatu daaw dafa.
Bombardier day caaxaan.
Kër nga xam baal fils de Balla teel na. Bàyyi ko.
Ñii ñëpp Ñii ñëpp mooy seen patron.
Jubóowuñ ñoom ñaar, mais baal ba ci kanam dinañ ci ñëw.
Kon kii daan tey Bombardier am na sañ sañu taxawaat am lu mu revendiquer biir géej waay.
Jubóowut ak Thiatou Daouda Fall, mais baal ba ci kanam dina ci ñëw.
Ah.
Ku Bombardier.
Xam nga man li sama problème, man Jackson laa koy laaj.
Waay waay waay, bàyyi bala noppalul.
Ku ko encaissé, ku ko encaissé sa lamb yàqu.
Mais man li may laaj mooy buur nee na da ngay daan Bombardier, waxi buur la. Mais xam nga daan Bombardier ci ban catégorie la lay dugal, catégorie bi la bu lay dugal.
Bi gën a dangereux.
Bi gën a xam nga moo fa nekk.
Bi gën a dangereux.
Du yomb de.
Ah, mais pour nekk champion il faut nga daan champion yi.
Boo daanee Waaw, léegi dama koy laaj moom ndax bu daanee catégorie bi nga xam ne mooy Serigne Dia Bombardier, ñii ngay bëreel, Gris 2 ngay bëreel, ñi fi ñëpp làmb bàyyi.
Waaw.
Doudou Sané. Génération bi nga xam ne nii ñoo sës ci Balla Gaye numéro 2, Modou Lo, Tapha Tine, catégorie boobu nga jëm. Ndax yaa ngi préparé? Ndax man état de forme bi man yaakaar naa ne instant yi Jackson pare na, mais da ngay dem loolu da ngay tukki jiwaat wala état de forme bii nga yor nga war a bëri.
Xool Aliou Guèye di aalu naan ma grand bu respecté Bombardier.
Kan?
Aliou Guèye commencé aalu.
Moom mooy manager.
Kii mën.
Ah Et bom maa ngi lay woon, da ngay bañ a jël yooyu, mais bom mën noonu nga ma jël.
Jackson. Jackson, xam nga Bombardier ci ban catégorie lay dugal,
boo defee sa bopp ma mere te yóbbu ma ko quoi.
Non, xam naa catégorie bu may dugal, xam naa bu baax te man xam naa làmb ji fu mu may yóbbu après quoi.
Combat boobu de.
Waaw, su ma ko daanee xam naa fu mu may yóbbu, comprendre nga? Oui, làmb ji nag des na tuuti, ñun ñooy si koor, après koor dañuy entraîné incha allah.
Yéen a ngi entraîné daal.
Ñu ngi entraîné waa benn séance.
Actuellement nii ci koor gi.
Waaw, mais man moom.
Combat bi kañ la?
Ku ma 27 juillet. Mais ku ma xam-xam ne mosuma ñëw làmb ñu may xeeb wala lii.
Le 27 juillet. Ah, sori sori na.
Waaw, man saa ma simee ko ñëpp dina xam ne kii entraîné na.
Mais ndax état de forme yi ñu woon nii sa combat yi ñu jógee, yi nga bëreeg Sokh wala yi nga bëreeg Lac Rose, nga war a bëreeg Bombardier?
Non, loolu moom du ma ko bëreeg Bombardier. Dina am neneen nu may doxee. Mais
Xam nga ne Bombardier mbëri oyof yëpp daf leen a fel jàll. Modou Lo, le roi des arènes, doy na exemple.
Loolu 1904 la woon.
Bombardier bàyyi pare, man moom instant bi Bombardier wax dëgg yàlla bàyyi moo xel dara si moom.
Bombardier amul lecture ci biir géew, amoo stratégie.
Bay bala may ñu waay, bay bala may ñu waay.
Question.
Expérience dafa bari. Yow tamit.
Tidiane Fall nee na bu Bombardier ñëwee téye boppam comme ni mu defoon contre Balla Gaye, yow looy mën ci moom?
Waaw, bu ñëwee téye boppam.
Père, dégg nga ma la wax, ah Bombardier du ma fa ne di wéer jaar naa ne.
Loo ko sant. Nga ne?
Arbitre bi day suul ma dagg jéngi dox si kawam.
Yooyu boo ko defee bu jël coup de.
Waaw, man maa ragal Man maa
Leer laa la wax. Njool la te yow ndaama nga, bu la yootoo da lay jot. Te yow boo ko yootoo doo ko jot, sañoo taxaw ak Bombardier ci biir géew.
Ama dem
ak ni mu la sutee nga ne da nga koy yóotu di xeex ak moom.
Mais est-ce que bom tamit mi doole ji nag yéen it nag, est-ce que bom fi ñu toll
Boo ko defee boobu wàcce la de.
Ah Bombardier fawul boppam de.
Non.
Ah kay wax la leen mag mu téye boppam day raw xale bu ne xale bu téye boppam.
Waaw, ku sérieux la.
Bombardier lu ko waaye waxal ci làmb mooy Bombardier fooyul boppam. Champion la, grand champion la, ndaanaan la làmb la. Mais Jackson day bëri combat boo xam ne nii bu ñu waxalee yàlla rek day bëri combat boo xam ne warta reyante ba ñàkk ko.
Man de xalaat.
Non, waru koo ñàkk.
L'après combat ci laa gën a focus sa combat bi.
Te AFK li problème mooy Jackson fi ko combat bi di yóbbu, man damay laaj daan Bombardier fi mu ko mën a yóbbu, ndax moom niveau professionnel am ak na niveau boobu.
Pareegum na pour.
Classe
Waaw, ndax préparé nañ ko foofu.
Bu passé classe boobu.
Waaw kay.
Foofu mooy wax.
Waaw, foofu loolu mooy problème, ndax làmb en général day am aller ak retour. Léegi moom palier boobu dafa diis.
Mais am na combat yoo xam ne da lay ubbi ah.
Dana non, combat ba Bombardier moom dama la wax leen palier bu ko ubbi lu bari la, waaye fi mu jëm day dajante ak champion yu mel ni moom, raw ko ci doole, raw ko ci stratégie, raw ko ci ay victoire lay bëri jël.
Mais est-ce que bu daanee Bombardier du romb yenn comme am na ko Du romb yenn moroomam.
Non, si, da leen romb.
Non.
Si, romb.
Ñi mu waroon a bëreel.
Ah BK dama lay wax leen bis bu daanee Bombardier tey, buñ tàllalee Gris 2 kii Gris 2 jël ko.
Waaw, parce que maa daan Bombardier.
Non, day am mbër yoo xam ne boo leen daanee ci làmb amul ku la mën a bañ ci sa carrière. Fils de Balla dinañ ñëw ci yow.
Fils de Balla laa bëgg ñu ñëw ci
Non, est-ce que bu daanee Gris, est-ce que bu daanee Bombardier dina yóotu Gris 2? Gris 2 boo ñu ko boo yi ko ñeme ci làmb bari.
Ah,
Day Day bokk ci xale yooyu champion yi di tàllal loxo.
Kii ragalul kenn.
Xale yi Modou Lo di tàllal loxo, xale yi Balla Gaye di tàllal loxo, xale yi Ama Baldé di tàllal loxo, daf ciy bokk.
Wala daa bëgg a mos ngir liis njaago booba.
Waaw, bu ko neexee.
Ah, njaago or bi day dooraate
Baye Fall Nee na même Franc ak Reug Reug dañ teg benn stratégie pour daan Bombardier.
Waaw, bu ko neexee.
Yow ndax yaa ngi wàcc stratégie boo ko teg ak fan nga nekk di préparer combat bi?
Waaw, préparation bi moom xamaguñu fan nañu war a xamuñ, dañuy voyager, xam dañuy préparer Sénégal, mais dinañ entraîner loo xamante ni bu ñu ko entraîner ba ñëw, bu ñu taxawee dina xam ne booba duñu yóbbul dara te dinañ def yëfu xale quoi.
Waaye Aliou Guèye mer na ah.
Waaw, dinañ def yëfu xale.
Aliou Gueye bu meree ñun dañuy def suñu Na mer.
bëre si pour daan quoi. Bombardier jëluñu ko pour négocier.
Aliou Gueye bu fontoo de.
Nee na xale bi dafa wax Bombardier lu kenn musta wax. Dinaa la duma daan la, ma ne ko waaye.
Loolu jóguma si Aliou Gueye, loolu Aliou Gueye nekk loolu jóguma si.
Ah.
Dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Waa kay, noonu la bañ a dooma daan.
Jóguma si de.
Bu fi indi Aliou Gueye de yow Fadam, bu fi indi Aliou Gueye. Mais ñëw leen ci Fils de Balla, parce que Fils de Balla man li ma jaaxal mooy amagul combat booba ba léegi.
Waaw, xam nga nag Fils de Balla dafay mbër mu xaw a soof nag.
Waaw nag kii ne ba balaa ñoo dem ci Jackson, am na nee nañ dañoo jotoon information ne Eumeu Sène bëggoon na bëri ak yow, mais lan moo tax nga bàyyi Eumeu Sène dem jëlee ji Bombardier?
Ah bon?
Waaw, xam nga làmb
Waaw, te waa kat Eumeu Sène ku jege Eumeu Sène moo ko envoyé nii de.
Des fois maanaam nit dinañ bëgg a dara sama yàlla moo ko lu sottil quoi. Waaw, peut-être xam nga yàlla moo sottil.
Mais nag ëmb nag bu ma bëri Bombardier ba pare doogu bëri ëmb, man moo ma gënal ci yow.
Ah kii xaw ma dina réussir ci Bombardier déet, waaye fu ko bu daan Bombardier palier bi mu lay dugal ci làmb.
Parce que du ñeexu ñebbe
Yow war a préparer Bombardier fa boo bu fekkee réussir nga ci Bombardier, fa nga war a jëm nga war a préparer.
Non, dama def comme ni buur wax rek.
Ah waaw, kon baax na, mais as dañoo gis Fils de Balla.
Waaw, parce que Balla nag combat bu meex bu neex la jógee.
Géejawaay fan yii, Géejawaay nag fan yii as bekaay neexul.
Lu tax?
Non, Géejawaay neexul. Li lu di jànte bañ a dégg. Ay rakkam jubawuñu.
Waaw, coow la da bari na fa lool.
Ah.
Wax dëgg yàlla.
Mais
Caatu daa defal combat ak ki nga xam ne nii mooy Moussa Ndoye bu Yarax daa taxaw. Fils de Balla génn.